Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Babacar Mbuub ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. Bis bii day dafay wone ne xeetu lislaam dana di jayaxu léeg-léeg, waaye mën naa dem bay nelaw sax, waaye du dee. Lii ñu gis nii dafay dund, day wone ak dund ne mi ngi ci xeet wi. Nit ki cër yi ko Yàlla jox, li feek dara nga koy jam, muy yëg ne jam na ko, loolu day wone nit kaa ngi dund. Ku dem ba àgg ci suñ la jamee puso duutoo ko yëg, kooka mooy ki faatu. Xeetu lislaam nag dafa mel ne weesu na loolu. Guerre bii nag dafa mel ne guerre bu xóot la te sori, ndax dafay dellu ci li ñuy tudde civilisation, muy xay, di dellu ci li ñuy tudde liberté, muy mboyongaan. Ak xay ak mboyongaan, muy liberté ak civilisation, bu la neexee boole ci justice, muy maandute. Ñu mën a doon ci àdduna ak fu mu mën a doon, dañuy wax ne yooyu ay principe la yoo xam ne mëneesu koo ñàkk. Ba tax na xeet wu ma sa am wu ne ci àdduna, ak nuñ mën a demee ak fuñ mën a nekk ci histoire, xamaluñ nu aw xeet wu ñëw woo xam ne amul yu ñuy digle, amul yu ñuy tere. Donte ay nit ñu nekk ca àll ba lañ, nga xam ne jànguñu, binduñu, xamuñu dara it, am nañ loo xam ne lu ñuy digle la di ko tere. Su fekkee nag dañoo del si bëgg a xam xeet wu kaname ak xeet wu gannaawe, wu mën a doon, xoolal ya ñuy digle lu mu doon ak la ñuy tere lu mu doon. Soo xamee lan la ñuy digle ak lan la ñuy tere rek, foofu ngay xam woowu xeet fan la toll. Diine lislaam nag dafa doon diine joo xam ne boo duggee ci biir xooli ndigalam ak i tereem, da ngay gis ne lépp lu muy digle luy jëriñ doomu aadama la, lépp lu muy tere luy lor doomu aadama la. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax bi mu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu tuddee sax yërmandeem: wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yuminuuna billah, alladina yattaquun wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun, alladina yattabicuuna arrasula annabiya alummiya alladi yajiduunahu maktuban cindahum fi altawrati walinjil, ya'muruhum bilmacruf wa yanhaahum an almunkar wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is wa yadacu anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim, falladina aamanuu bihi wa azzaruuhu wa nasaruuhu wattabacuu nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Lii mooy diine lislaam ci gàttal. Dafa yebal ab yonent boo xam ne bi mu ñëwee dafa xool ya gën a sell mu digal leen ko, xool ya gën a ñaaw mu dindil leen ko, xool aada ya ak cosaan ya ak tënk yi nga xam ne dafa tegu woon ca loos ya ak tànk ya ba mënuñoo dox, mënuñoo siggi, mu dindi ko teg ko fële. Lii mooy diine lislaam. Kon nag su amee yeneeni xeet yoo xam ne amuñu diine lislaam, di sërëx-sërëxi ba tàbbi ci ay kàmb, ba alku, juutu, doxeetuñu ay tànk waaye ñiy doxe ay bopp, wëlbatiku la leen dal nag ñu bëgg koo tasaare ci àdduna, jàpp naa ne xeetu lislaam ñoom sooy boo seen xel dal ci loolu, ci ne du jàll. Alxuraan mii nga xam ne moom lan am, mu nekk fi naka jekk, démb ak bëkk démb, ca maam ñoom ak baay ñoom, ñu sukkandiku woon ci ba noon ba dikkoon ak dooleem ak alalam ak yooyu yépp taxul mu jàll. Alxuraan moom i moo fi nekk ba tey. Loolu moo tax jaadu na ci déclaration bu am solo bi ñu dégg, ñu tàbbal ci yaari yëf, moom lay daaneele. Benn bi mooy soññ nit ñi nañ delluwaat ci njàngum alxuraan ak jàngal nit ñi diine ak pastéef, pas-pas. Ndax yii nga gis kat, mbon bon yii nga gis ñu wékk ko nii ci taabal ji, dafa mel ne ay weñ yoo xam ne dañuy dal ci ab góom. Mën nga faa nekk di dàq weñ yi ba déwén, Du tee wu naaw rek boo jëmee ci góom bee mu dalaat, waaye boo fajee góom bi nag, weñe duutoo leen fa gis. Fu góom ba nekkul, weñe du fa nekk. Kon nañ delloo nit ñi ci diine ji, jàngal leen ko, xamal leen ko. Loolu moo leen di protéger bañ mën a mucc ci yi ñuy wax yépp. Dafa mel ne nag suñu Borom tabaraka wa taala dafa am joxoñ bu mu nuy jox nun, joxoñ fii ci Sénégal. Mu di daf leen di wax ne yéen alxuraan ngeen am, dellu leen ci. Xoolal alxuraan ngir nit ki jàngale ko li muy daj tey. Naka jekk la mu doon daj démb daa mas a metti, waaye tey dafa metti lool. Ànd ak loolu, ñàkk gi ay moyen, ñàkk ay pexe, teewul am góori Yàlla yoo xam ne jël nañ seen waxtu, seen man-man, seen xam-xam, lépp def ko ci njàngalem alxuraan ak diine. Yàlla ne leen: ah, yéen Sénégal, su ngeen jógee fii dem bitim réew jàngi, da ngeen di indi ay coupe. Am yeneen yëf yu bokkut ak alxuraan yoo xam ne lu ne ña ngi ko cay def ci alal, lu nekk ña ngi ko cay def ci alal. Ñooñe di génn, lu nekk ñu di ko daj, te buñ dikkee duñ mën a indi coupe boobu nga xam ne waa alxuraan moom la ñuy indi. Kon sunu Borom tabaraka wa taala dafa noo joxañ dara, nee na lii ngeen am, jàpp leen ci, te kenn mënu leen koo xañ, te itam mooy seenu dund, mooy seen civilisation, mooy seen liberté, mooy seen justice, mooy li nga xam ne li feeg yéen a ngi ciy jàpp, da ngeen di mel ni jën woo xam ne ma nga ci biir ndox ma. Saa bu ngeen ko génnee, da ngeen di mel ne jën woo xam ne dafa dem ca jéeri ja. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des mooy déclaration bi jaadu nañu boole ci woo mboolem kilifa diine yi ci réew mi, ndax mbir mi kat day mel ni lu jafe la, waaye lu yomb la. Sénégal, dëkk boo fi gis bu ne am na ku moom dëkk ba, ku ko jiite, koo xam ne ci ay ndigalam ak i tereem ci la yëf yi di doxe. Communauté boo fi gis bu nekk am na ku leen jiite, koo xam ne su diglee ñu def, su teree ñu bàyyi. Kon ku geesu sa communauté gis ne am na yii baaxul, ne mën naa law ba ñëw ca, defal ndigal lu mel ne lële sëriñ bi ci Touba def, kilifa gi seet yi nga xam ne yépp yi ñuy tere la, nga tere ko ci sab dëkk. Gis naa ne état bi ànd na ceeg moom, ndax président toog na ñu jàngat loolu lépp ci kanamam, mu nangu ko. Kon yow ma nekk ab xalif général ci beneen béréb, yow ma nekk kilifa diine ci beneen béréb, génneel ndigal yu mel noonu, bind ko, woo ndawul gouvernement mu ñëw teew, nga ne lii dama koy tere ci sama dëkk. Su boobaa lépp sotti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.